Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 22 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru février ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu, li ñu ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma soril jikko yu ñu sib yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahuma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawaa. Allahuma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawaa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën jullit bi dul jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu ida kaana muxaalitan innaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal 47 simili. Takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Gee 20h20, juróom-ñetti waxtu yu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Di so 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.